Yeah. Golden Boy. 2019, mois de décembre, année hip hop, rap ak junni classe, rap ak flow yu taq puub. Décembre laa juddu, le 25 damay fête anif, yéen da ngeen di fecc anif. Ay góoru taat ngeen ma def ci baaraam bu ndaw bi, def ci cot ma de ko tandem. Xamoon nga ni dina tar ni moom soog dip ngaakaak ak lu brique wan lyrical du bàyyi mu sedd sa yëngal na crime. Ay single yu ñuul ni këriñ, ay tonne de bëm yëpp ne fees def ngelaw, ay brique di naaw, ay brique di taaw, gën a lëndëm job si yéen. Ñëpp a ngi xëccoo guddi bi, man jant bu fenk moo may def góor yàlla, jant bu soo may xam loo def nga bëccëg bi. Xaaju guddi maa ngi suma kaw lal di xoole ba bët di set. Yeah, Golden Boy like kel rab bi dalay dal, track bi dalay dab. Ok, defal couronne ci sama bopp, zéro baa ngi sama ginnaaw pour samay noon. Rabu classe na ku nekk def li mu man. Asamaan dafa xiin kay, bàqa ngi xeeñ day foog baaram bi dugg deret génn ba si jutal gel bu am ndaaw. Jeunesse su golo foog ñu yéeg, dañuy yàq jarul laaj kay mbalax kaay. Bay rabu décembre day faj sa jàngoro, góoru jàngoro, borom jon bu dul jóg jarul jox ndekki, jarul ñaanal tekki. Foog ma gën a sekki ni Modou Lo, takk samay rasta rek def masque ñoo di geng sa maay geng sa koñ bi nee ma bandi. Rabu décembre, mois de décembre dee ko feete ci sa ruqu, comme ni sa gel di feete bés bi muy njëkk a siitu ci ruqu. Bang, Golden Boy, mois de décembre lay doon.